Tabaarakallaahu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala ni'amihi aljalila wa alaihi alamima. Wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Bad'an nahmadullaha taala an jama'ana maratan uxra fi hadihi albuq'ati almubaraka taxta ri'ayati wa rahni isharati alxalifati alaam xaadimi alilmi wal islam Mawlana Cheikh Ahmed Tijani, adaama allahu ataala allahu baqaahu wa adaama ataahu. Ayuha alxuduru alkarim waljamcu almuwaqar, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nusji ilaykum asma ayati shukri wa taqdir ala talbiyatikum li hadihi da'wati alislamiyya bi hadihi alkayfiyati alxaashida, da'watin li ziyarati qutbi alakbar walkibriti alaxmar, hibatillahi lilcibaad wa ramyati nicmatin an'ama allahu biha ala albilaad, xabibina wa sheykhina wa qudwatina alxalifati alxaaji Muhammad, faridi asrihi wa waxiidi dahrihi, dil mawaahibi ladniya, ilman wa nuuran wa salaaxan wa islaaxan wa wilaayatan wa ijaabatan. Nafaana allahu bi barakatihi wa xasharana bi maxsharihi. Fiima naqulu wa tasmacuun, innahu waliyu dalik walqaadiru alayhi. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci bis bu tedd bu màgg bu sell bi, ci xadara bu màgg bu tedd bu sell bi, ci roon keppaar ak nitu Yàlla. Ala talbiyatikum li hadihi dacwati alislamiyya bi hadihi alkayfiyati alxaashida, dacwatin li ziyarati.
Cheikh na Ahmad Tidiane, kooku mooy buram siyaara bi di maam Khalifa Niass. Fii la maam Alaaji nekk ba 22 tolloo 1340 di ama Shamsin, mu wuyu ji boromam, bàyyi fi taawam bu tedd bu sell bi, borom xam-xam yi, borom xam-xam yi général. Ba mu ko fi bàyyee maam Khalifa moomu nag tey di borom siyaara bi, Maodo mooy rek ñaari tomb yi rek ci lay waxtaan. Maam Khalifa Niass xutbu Yàlla bu màgg boobu, wallaahi mooy kadop yërmandeeb Yàlla ñeel jaami Yàlla yi. Maam Khalifa Niass xutbu Yàlla bu màgg boobu mooy yërmandeeb Yàlla ñeel ñoñ suuf. Walaw laa difaau llahi nnaasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu. Ñooña moom ca la bokk. Maam Khalifa Niass xutbu Yàlla bu mag boobu di borom ziyaara bi mooy ki yore woon jikko yi mooy koo xam ne bu mosaana ubbi moo doon kër fuuru borom aajo yi, moo doon kara fuuru ndongoy daara yi sàkku xam-xam, mooy kara fuuru buur yi bëgg a falu, moo doon kara fuuru ñi yàqu bëgg. Muxtalifi lxaajaati jam'un bi baabihi, fa hada lahu fannun wa hada lahu fannun, fa lil xaamili l ulya wa lil mucdimi l ghina wa lil muznibi l utba wa lil xaaifi l amn. Ànd ak aajo yooyu yëpp ñëw daanu ci kawam, mu tabe lool, baax lool, xiir lool ci ajal ci fajal borom aajo yu seen aajo ya. Ñi bëgg a xam mu xamal leen, ñi réer mu gindi leen, ñi ñàkk mu ñaanal leen, ñi woom, ñi tagga témbe mu tàggarte leen, ñi suufe mu yëkkati leen. Dafa tabe woon ci joxe daraja, tabe ci joxe alal, mën a tabe ki joxe cër, ba daal ténqam ba dafa baaxoo woon talli ba bëggoon a bank baaraam ba sax baaraamam duñ ko topp. Kon la Abu Tamaam waxoon ne taawada taawada bastal kaffi xatta law annahu araada inqibaadan lam tutiu anamilu law lam yakun walaw lam yakun fi kaffihi gayra ruuxihi la jaada biha falyattaqillaha saailu. Loolu Abi Tamaam waxoon def na intibaax ci maam aajo yu seen aajo ya. Ñi bëgg a xam mu xamal leen. Ñi mooy këru buur yi bëgg a falu, moo doon këru fuuru ñu yàqu bëgg ku leen defar. Ba tax na boo ne ko jàkk sa xel daj la shaacir ba waxoon.
ak may ya ak maqaamaatam ya, moom rek ci jóge jamono moo mérito mën a jur ku toll ni maam Khalifa Niass, muy maam Alaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi Yàlla dajale juróomi may ndoor ci jëmmam ju tedd ja ci jamonoom. Te juróomi may yooyu bala ngaa gis ku dajee ci moom ci jamonoom, boo yoroon dal weñ danga ko doxee ba mu dagg, doo gis ku mel ni Alaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji la Yàlla jagleel mu jaar alquran. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi Yàlla jagleel juróomi may foo xam ne bi alquran wàccee ba tey ci jamonoy saxaba ya ilaa yawmina haza ku ko fa mos a jaar amul. Mooy borom ñeenti kaamil ya. Kaamil bu njëkk bi dafa koy tari fu mun di toll. Ci mbindam baayam Sidi Muhammad, te mosul yore téere. Keroog ba mu gisee téere, ndax booba téere yombut, mu xool lam doon jàng ak téere ba, benn sidda, benn xaraf, benn maska doon maska dooleekuwut ci, wàññeekuwut ci Seydi Muhammad mu ko jàngal. Moo taxoon mu xam ñeenti kaamil. Kaamilam bu njëkk ba dafa koy tari. Kaamilam ñaareem lam ba dafa koy nafar di ko xool ngir bëgg ni làmmiñ amee yool Seydi Muhammad moom moo ko jàngal. Làmmiñ wi amee yool, bët ba amee ko yool. Kaamilam ñetteelam ba dafa koy naafila. Ñetti kaamil yi, bii da koy tari du ko xool, bii da koy tari di ko xool, bii dafa koy naafila guddi. Ñeenteelu kaamil ba nag mooy boo xam ne dafa koy firil njaboot gi, njaboot gi muy taalibe yaak doom yaak yépp fu mu toll. Daan xool di ko nafaree di ko jaamu Yàlla, ñaata yoon la ko wàccee moom moo ko xam ak boromam. Waaye beneen kaamil bu ñeenteel ba mu doon firi moom xam nañ ko, muy 114 yoon. Tombeeg limi saari alquran yi moom la Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran. Bi alquran wàccee ba tey taarix yaxalagut ci ku weex ci ku ñuul ku mos a firi alquran 114 yoon ku lu Alaaji Abdoulaye Niass, waajuru maam Khalifa Niass. Limi saari alquran yi tolloog lima lam yëlit. Boo jëlee lam yëlit nga siifur xaraf ya lam lay jox, boo ko boolee muy 114, lim bu toll noonu la Alaaji Abdoulaye Niass firi alquran. Kon ci firi alquran kenn taarix yaxalagut kaamil ci ku weex ñaareel ñuul jëm ku mos a firi alquran 114 yoon ku lu Alaaji Abdoulaye Niass. Jihaad na ci xam-xam ci jàngale ko, jihaad na ci gindi jaame Yàlla yi jëmee leen ci Yàlla, jihaad na ci alalam. Bu mosaan a bay alalam gi ñetti xaaj la koy def. Xaaj bii da ciy tabax ay daara ak i jàkka, xaaj bii dafa koy dimbalee néew gi doole yi, xaaj bii dafa koy dundalee njabootam. Yaakaarutoon àddiya, alalam lépp ci ñett yi la ko jeexal. Kon jihaad na ci alal, waaye tamit nag jihaad na ci bakkan, muy jihaadul akbar. Alaaji Abdoulaye Niass not na bakkanam ba tere bakkanam sax lu dara newut, tere na ko bakkanam ngir bañ a hegg ci lu dara ne. Mu jëg dundam daanul nangoo jëfandikoo soowam nag. Soo ko indilee soowu nag mu ne duma ko naan, suñ ko wayalee mu ne soxlawuma soow ma, buñ ko wayalee mu ne soxlawuma meew ma. Ñu ne ko Alaaji Abdoulaye lu ko waral? Mu ne fii ma dëkk ci Saalum li fi gën a mooy alal li nag, ñaareel duñ koy miiraas, ak jirim ya dafa cay nekk, ña féetee mag ñoo koy féetewoo, ña nekk ndaw duñ ca mos dara. May ragal nag nag wii ñi ratal ma mu bokk ca nag yooya, ma far baxi nag yépp, seen soow ya ak seen meew ya. Kon kooka xam nga ne jihaad nag ba kanam. Waaye wallahi jihaad ji gën a li ñu tuddee jihaadul asgar def na ko, muy gàddu jaasi Dugg ci tereewu jihaad na ko daan yonent bi defee ak saxaaba yi, ci ànd ak Maba Jaxu mujahidul akbar ca xare Paate Badiane ak ca xare Somboog yépp. Alaaji Abdoulaye Niass ma ngi ca biir xare ba. Maam Khalifa def témoin bu yéeme, mu ne boo bëggee xam njàmbaar ak Alaaji Abdoulaye Niass ci xare, laaj ko ñaar: laaj ko ñaw koy jaasiya, laaj ko soldaar ya nekk ci armée ba. Bu ñu tiitee ba jàq, ñoom ñépp Alaaji Abdoulaye Niass la ñuy làqatoo. Comme bu xare tàngaan da daan sax bay làqatoo yonantu bi, ba xare tàngaan tamit Alaaji Abdoulaye Niass moo daan làq nit ña. Moom nga dégg mu ne ko nusirta bil adli wal jayshil humaami kama bi daaka yashhadu xaddu sayfi wal qalamu yawi ilayka rijaalun saabituuna ida xamal watiisu wa naarul xarbi tadtarimu. Mu ne Alaaji Abdoulaye Niass boo bëggee xam maandoom nga laaj ko néew ju doole yi. Naamat uyuunul wara taxta al adalati min warifi zillika min al idan hasamu. Mu ne waaye xam-xamab Alaaji Abdoulaye Niass boo ko bëggee xam, laaj ko xalimba yi ak nga laaj ko téere yi njëkk nga koy laaj boroom xam-xam yi. Tasmu ila lafmika al afwaahu musriatan ka annaka al misku wal kaafuuru tasdahimu. Ñeenti abyaat yooyu ñi koy tuddee tabaarakallaahu ci xam-xamu arut xitaatu la ko maam Alaaji la ko maam Xalifa taawam bu tedd bi témoin ko maanaam ci jàmbaar. Xam-xamab Alaaji Abdoulaye Niass laaj ko daxaya, laaj ko xalima ya, laaj ko téere ya. Maandoog Alaaji Abdoulaye Niass laaj ko néew ju doole ya ak tabeem ga, waaye njàmbaaram nga laaj ko ñëw ko jaas ya jàmbaar ya. Sëriñ Mbàkke Buso ne ko ku témoin sa baay dañuy foog ne da nga koy tagg rek. Wallahi témoin bi maa ko mën a témoin man Sëriñ Mbàkke Buso. Maa laytu xiilin mithlu abdillahi fii yawmi alxurubi albaasili almiqdaami la Sëriñ Mbàkke Buso mu baax ma témoin moom Alaaji Abdoulaye Niass ne moo gën a ñeme ja maanaam gaynde gol goo tooñ merloo ko mu nekk ci biir ay doomam, la muy jàmbaar jàmbaar dabut Alaaji Abdoulaye Niass ci toolu xare. Kooku mooy ñaareelu may ga. Wax naa la fi mu jaar Alxuraan, wax naa la fi mu jaar jihaad. Ñetteel ba baayam moom Alaaji maam Khalifa Niass, Alaaji Abdoulaye Niass mooy ki aj ta aj ba jamonoy jafe, mooy ki aj ta aj ba jamonoy jafe. Ajam nga mooy tolloog 1308. Booba aj jafe na lool. Daa nga gis ku daan aji buy dem dajeeg ñi aji woon daaw di ñib si. Léegi-léeg nga gis ku aji am 2 at, ñi am 3 at ci yoon wi. Bay aj di jafe la maam Alaaji Abdoulaye Niass aji ta aj. Ajam gu jafe googa la maam Xalifay témoin ca xawsul bariyati ca xasiida ba ne man xajja lillahi baytallahi muxtasiban wa saara fi taybatin xayral bariyaati. Waaye ñeenteelu mayam ga maam Alaaji Abdoulaye Niass mii di waajuru maam Xalifa Niass war waxtaane, moom la Yàlla jagleel jamono jay siyaara ji Seydi Ahmed Tijaani di jafe, nga xam ne Sénégalais ya ko daan def dañ koy compter ci ay baaraam, Yàlla boole ko ca ña ko def. Ndax booba lim bëgg ci nag wi ci meew foog mu dem fa ñuy rate meew, waaye sipp lu mënu ko doxalati, jënd meew mënu ko doxalati. Lim bëgg ci nag wi ci ndawal foog mu dem ba fu ñu reyee nag wa. Gannaaw bi mu amee ci réew mi tabaarakallaahu tariqa nijaayam sëriñ Kellel jox ko ko, mu am ci réew mi lijaasa boo xam ne dañ koo tënk ci 50 nit, Cerno Alfa Modi Jàll jox ko ko. Mu ne man dama bëgg ci tariqa bi loo xam ne may tënk mais kenn du ma tënk, kon faw ma dem ba fa nag wa deexee. Fi la fi départ 1910 ànd ak taawam bu tedd bu sell bi borom siyaare bi maam Xalifa Ñas. Fekk na maam Xalifa Màkkaa ko tax a jug. Maam Alaaji ne ko demal ma ke sa turandoor, sa soppe ba, sa xarit ba, loo fa séddoo nga sédd ma, muy gën ji yonantu man nekk la ca tabaarakallaahu gën ji waliyu di xutbu zamaan taba di xutbul aqtaab Mawlaay Seydi Ahmad Tijaani, lu ma am sédd la doom. Ci Alaaji Abdoulaye Niass départ dagg manding yi, dagg géej yi, bu laajee war war na, bu laajee dox dox na, dox na, war na fas, war na mbaam, war na baxla, dox na Dugg na bato, def na lépp, mbooleem moyens yi waral maanaam toxalu rek pour ci tukki rek, Alaaji Abdoulaye utilisé na ko pour mën a hegg ca Faas. Ba mu heggee lu wax: alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina al mamuli iz zurtuhu niltu bihi al uluma bi fadlihi al azimi wal fuhuma wa niltu anwaaran wa asraran kama niltu al faraida wa xayran qad sama. Ba mu yeggee nag siyaaram bi, mu ne dafa am lu nekk ci xolam, du ko wax ki ko koy fajal, mais ki ko koy fajal a ko koy wax. Mu nekk ca zaawiyab Cheikh na Tijaani ba sax fa jàng alquran, julli, ñaan, bët bu set mu jàng 10,000 peri salaatul fatiha, muy 12 000 salaatul fatiha. Du jaar ca fenêtre ba, mais ca buntu ba lay jaar, ne fekk lim soxla ki ko koy fajal waxut ko ko, fajal ko ko, du ñib si. Demal ca sharha Kibritul Amar. Xaal boobu mu nekk ak melo woowu ak liggéey boobu, ci la ko jënd jëmm ju sol yére ñooñ saawiya ba feeñu, ne ko: yaay Abdoulaye Niass? Mu ne ko waaw. Yaa bàyyeekoo Gàmbi, booba Kawlax ñëwagul fi. Mu ne ko waaw. Yaa wax ne juróom benn ñi Cheikh na Tijaani lijaasal itlaaq, juróom benn yooyu nga bëgg a juróom ñaareel. Parce que tariqa bi Seexu Tijaan li muy bëri bëri may ak kàngaam ya ko toppoon lu ñuy rëy, juróom benn nit kese ñoo mos a am ijaasatul itlaaq. Léegi nag la ñuy foxee itlaaq, koo xam ne lax darim ba sax rafetut, manta julli, xamul dara, taxaw yore bi litlaax ne man dañ maa litlaaxal, man naa am sax baat ba mënu ko, man am naa itlaaq. Léeg-léeg nga jox ko nit mu ne ah, lu ma koy defee, xanaa dama koy sangoo wala dama koy takk wala dama koy raayoo, xamu ca dara. Maam Xalifa ne saa yoo jëlee ijaasatul itlaaq jox ko ku ko xëyeewut, yaa ngi mel ni ku jël mbaam xuux takkal ko maanaam caqab or, dafa koy yokku ñaawaay. Ku ñaaw boo ko takkalee lu rafet dafay gën a ñaaw, ndax lu rafet la moo koy ñaawal. Moo tax maam Xalifa ngi dànkaafu ijaasa yooyu ñuy foxee di ko joxe ci ñu ko xëyeewut. Mu ne waqul li mujisin mutliqin kulla jahilin bi awraadi kulla jahilin bi ahkaami wirdi cheikhi aw bi shariati atulqi bi beein fi lmasabili durratan ka jawharatin biat bi abqasi qimati. Fama atlaqa cheikhu tijaani wirdahu li cheyin siwa al afraadi ahli alxaqiqati siwa sittati al axyaari la xayru faqtadu bi sa sayqi fi l awraadi duna alxadiati. Seete ko ca Kibritul Ahmar. Juróom benn yooya Seydi Aliou Harasim ca la, juróom benn yooya Seydi Aliou Tamasini ca la, juróom benn yooya Mouhamadul Hafiz ca la, juróom benn yooya Mouhamad Abdul Wahid al Banani ca la, moo juróom benn yooya Abu Salim ca la bokk. Mu ne ko juróom benn yëm itlaaqaloon nga bëgg a juróom ñaareel. Mu ne ko waaw. Te itlaax ba seexa la koy jox. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow yaa bàyyi ko Gàmbi, yaa Alaaji Abdoulaye Niass. Mu ne ko waaw. Yaa wax ne tariqa tijaan bii fukk yi ci jot maqaamatu xutbaaniya, juróom-ñeent ñépp Seexu Tijaan moo leen jox tariqa bi bi yadihi. Ah, ka leen fukkeel Cheikh joxu ko ko, waaye ku Cheikh jox moo ko jox, mu Cheikh Umar Fuuti. Mu ne ko waaw, fukk yi am maqaama xutbaaniya nga bëgg a fukkeel benneel. Mu ne ko waaw. Fukk yooya am maqaama xutbaaniya ci tariqa Cheikh na Tijaani, juróom-ñeent yépp Seexu Tijaani leen may wirdo. Ku fukkeel ka Muhammadul Xaali moo ko may wirdo di Cheikh Umarul Fuutiyu. Mu ñu ne ko moom nga bëgg a fukkeel ak benneel. Mu ne ko waaw. Juróom benn fukkeel yooya Seydi Aliou Harasim ca la, fukk yooya Seydi Aliou Tamasini ca la, fukk yooya Seydi Ibrahima Rayaahi ca la, fukk yooya Seydi Mahmoud Tunisiyu ca la, fukk yooya maanaam Seydi Mouhamad Abi Nasri ca la, fukk yooya Seydi Mouhamadul Xaali ca la, fukk yooya Seydi Mouhamadul Xaafis ca la. Noonu nga koy toppee ba fukk ya mat. Fukk yooya la maam Xalifa junj ñeent ya ca baxaru xasaj ba ca wali Yàlla ne ka misli Cheikh Harazim wa ka damrawiyul xaasim wa alawiyu sama alim wa bu taalib habiballah wa man xaasoo maqaamatin min aqtaabin muqimatin wa naaloo minu xaajatin bi ifdaalin bi isnillah. Seydi Damraawi ca la. Moom bokkutoon ci ñuy seex lijaasal itlaax, waaye bokk na ngi doon maqaama xutbaani Cheikh. Fukk yooya nag ñeent ñi rek la maam Xalifa tudd ci baxru hasaj bi. Bu Taalib mooy Muhammadul Ghali, Sidi Muhammad Damraawi mooy wakkat Damraawi. Bu ko defee tamit Seydi Xalifa Harasim wax naa la ko, Muhammadul Hafiz wax naa la ko. Waaye boo bëggee xam fukk ya demal ca Kibritul Ahmar ca xaafiya miimi ya ba fa lay maam Xalifa ne wala kam naa la saxbuhu madadan minhu zulalan yashfi galilal huyaami ka Ali harasim fil maali man xabaana jawahiran fi nizaami. Summa najlul misri kaatibu cheyqi wa imaami akrim bihi min imaami. Dem bare ka ko jeexal muy fukkeel ba mu ne Omarul Fuuti yu musilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li ami fa anaara al bilaada sharqan wa qarban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Fukk yooya nga bëgg a fukkeel benn, mu ne ko waaw. Yaa wax ne dangaa bëgg kawar ak yonantu bi. Mu ne ko waaw, Alaaji Abdoulaye ngi andi na ko, mi ngi ci kër gi. Mu ne ko yaa wax ne dangaa bëgg kawar ak Cheikh na Tijaani gi. Mu ne ko waaw. Yaa bëgg peppi kurus ya doon Seexu Tijaan di wér doo peppi kurus yooyu da nga caa bëgg. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yaa wax ne dangaa bëgg parce que fi min zaakal jamaali isharatun wa da'u masunan bil jalali muhajjaba. Ke la ne ko ñëwal ñi dem xëya bi naa. Ñoom ñaar ñi ànd ba yegg ci kër fëgg ke ca kër ga ne entrée, ñi dugg ñu fekk fa Seydil Arab Muhit, Seydil Arab Muhiddin. Bañ ko fa fekkee la doon Alaaji Abdoulaye Niass di sàkku ci xissiya waxuma maanawiyaat ya lépp ma ngi ko jóor ci kanamam jox ko ko ba pare ne ko nag xam nga ki la fi andi. Maam Alaaji di gestoo bëgg a seet ka ko fa indi, gisul kenn. Mu ne ko ki la fi indi jëlee la ca saawiya ba, kooku mooy Cheikhu Tidiane, bagage yi moo ma ko jox ne naa la ko jox, man lantinoor laa, lantinoor amul droit téye dawlin. Loolu nga dégg maam Xalifa ju ñu ne wasaara cheikhi fi fasin ala kibarin lakin yuharriku hubbul mulaqaati wa naala dalika yaqdaadan wa saafaxahu bahrul maarifi yanbuul karamaati. Kon gis nga fi maam la jaar tariqa bi muy ñeenteeli mayam nga ko Yàlla may. Góor gu tedd gu sell gu màgg gii nag tabaarakallaahu mooy waajuru maam Xalifa Ñas. Xam-xamam moom danañ ci yegg si. Xam-xamu Alaaji Abdoulaye Ñas kenn mënu ko melal. Doy na ko sëkk rek ñim jàngal, doy na xam-xamam kese, doy na ca seede. Ba bu ko neexoon mën naa wax ne la imaamu Saafi doon wax talaamisati kutubi, man daal samay taalif dee bëriwut, limal nañ ko juróom-ñaari taalif. Boo demee ca basamaat da nga ko ca fekk ak ay rasail tabaarakallaahu ak ay xutab. Waaye nag taalifi Alaaji Abdoulaye Ñas dëgg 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 mooy ñim jàngal. Kooku nag mooy bàyyi maam Xalifa Ñas. Te gis nga cosaan dafa am solo. Cosaan lu baax ci la ñëpp rawante. Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakidan. Cosaan lu baax a tax Yàlla ne wa tayibaatu li tayibiina wa tayibuuna li tayibaat. Cosaan lu tedd loola mooy Alaaji Abdoulaye Ñas. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas boo ko jëlee Seydi Muhammad mooy baayam, mooy góor gu tedd gi manoon alquran lool ba jéggi te dayo, nekkoon fóode yéeme lool. Maam ma Demba ko jur tabaarakallaahu. Bëkkëri moomu nag borom lijaaba la woon. Ci jamono benn buur mos naa jël aw nagam, booba buur yi man doole rek ku man sa doo man sa morom duma jël nag wa, mu ne ko nag wi de doo boo ko rayee du la jiitu, buy dee ngay dee. Mu ne ko tey laay xam am nga mayam amoo may, dem ren nag wa. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne inna hadihi baqara laa tasbiquka ila al mawti, nag wii du la jiitu ci dee. Ba mu ko rendee jël ko dem këram, sant benn service soxnaam, soxna sa bañ, mu dóor ko, doomam dal ci kawam, jam ko paaka mu dee. Mu dëggal li nga xam ne moom la ko waxoon. Fa waqaa waidu cheikhi kama tawaqaa. Kooku mooy maam Bëkkëri. Bëkkëri Laamin, Laamin saa coro, saa coro Samba Jayla, Samba Jayla Rida. Moo tax maam Xalifa diggante moom ak naar yi juróom-ñaari maam, juróom-benni maam moo fa dox. Boo ko daqee mu yóbbu la ca yaaram. Rida moomu naar la woon, mooy ki bàyyikoon Jabalul Axdar. Suñu waajur wu tedd wa daañu ko nettali fi Seydi Mouhamadul Amin, ñëw fii Kajoor, ñi may ko fa soxna suñu tuddee Jayla.
Ba tax na gis nga ñeseen ñi seen sant wi ci yaay lañ ko jëlee, te loolu bokkut ak li baax xam fii ci Afrique. Ku fi am sant ki sa baay nga koy jëlee, mais ñeseen seen sant ci yaay lañ ko jëlee, muy jayle gi ci ñaas gi rek kese, waaye jëlee wuñ ko ci baay. Moo tax ñoom dañoo niru Seexu Tijaan lépp. Seexu Tijaan nisba biñ koy askanee ci wàllu yaay la ko jëlee, mais du ci baay. Boo ne Cheikh na Ahmad looy wax Tijaan yi, Tijaan yi min bani Tujaana. Tujaana mooy askanu nijaayam ya ci ñeenteelu maamam bu ñu tuddee Seydi Mouhamad Fata. Mooy koo xam ne ñoom xam nga Maroc lañ dëkkoon ci région bu ñu tuddee Asifa. Moom nag mooy ki njëkk a déplacé wu Maroc ñëw Algérie ci région bu ñu tuddee Laxwaat, dëkk bu ñu tuddee Aynu Maadi, dend ak Taaju Muut. Maamam jóge Seydi Mouhamad ba mu ñëwee nag ca xabilatu boobu mu takk ca soxna am ca doom ñi koy askane ci Tijaaniya. Seexu Tijaan ñuy juddu ba yegg ci moom, moo tax ñuy wax Tijaan yi ne foofu la soqee ko. Kon aka ñoo niro maa asbahati layla bil baariha. Kooku mooy Alaaji Abdoulaye Niass. Yóbbul naa la ko ba ci Rida. Rida ci néegu arab lañ. Moo tax boo demee yaaram yi dañ daan way. Maam Xalifa ku bëggoon way wi la, donte way ko waaye dafa daan bëri lu mu koy wax. Am naawu an yaasa qad dallat shamailuhum bi anna unsaruhum yunma ila al arabi. Mu daan wax tamit wayu Muhammad Fall wi, inna bani xasanin dallat fasaxatuna inna ila arabil arbai nantasibu in lam taqum bayinatun annana arabu fa fi lisaani bayaanun annana arabu. Lii dafa daan wax muy way Muhammad Fall, bëri lu ko doon maam Xalifay wax di ko wax ci lisaanu xaalam ak maqaalam. Lii la doon junji muy nisba bu fort bi. Wax naa la néegu baayam, ku am néegu baay am nga néegu ndey. Waaye maam Xalifa lam taggoon yonent bi fa delluwaat ci moom. Ba muy tagg yonent bi dafa ne karimu ammin wa xaali, ni mu teddee bàyyi ni la teddee ay nijaay. Waaye maam Xalifa Ñas mu tedd mii ni néegu baayam teddee ni la néegu yaayam teddee. Ku ko meññ ci yaay Sayyidatuna Aminatu Caam. Dafa daan wax ne benn jigéen attanut sama leer gi pour ma wàcc ci moom ci ji jamono pour Sayyidatuna Amina. Genn jigéen mënu maa jur ku Aminatu Caam. Aminatu Caam jar naa taxaw. Sayyidatuna Amina ndaw jigéen gu teddoon, ndaw jigéen gu selloon, ndaw jigéen gu maandu woon, ndaw jigéen gu bëggoon Yàlla, ndaw soxna su mënoon a topp borom këram te juboo ak ay wujjëm, daan naafila guddi yi, daan woor bëccëg yi, juróom wala ñeenti baaraas. Yonent bi ne ku ko traversé dem aljana. Ñeenti yëpp Sayyidatuna Amina traversé na ko. Muy ida sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Yëpp Sayyidatuna Amina traversé na ko. Sayyidatuna Amina waajuram wu tedd wu sell wa nag mooy daj dëpp ga, mooy sëriñu sëriñ yi di maam Ibrahima Kellel Caam mi jàngal Alaaji Abdoulaye Niass, yëkkati tariqatu tijaane jox ko ko di nijaayam. Maam Ibrahima Kellel jar naa taxaw, bokk na ci juróomi général yi Maba jëlee woon Jolof andi leen fii ci Saalum, installé leen ñi tasaare diine fii ci Saalum. Kenn ka mooy Maam Mor Anta Sali, góor ak Yàlla gu tedd googa mu sancal ko Poroxaan. Kii mooy maam Maxtaar Pend Si, góor ak Yàlla gu tedd googu di magi maam Ousmane mi meññ Seydil Hadji Malick, mu peñ mu maanaam mu sancal ko Siin Maxtaar. Kii mooy maam Samba Tukulóor, kii mooy maam Lamine Sakho, juróomeel ba mooy maam Ibrahima Kellel. Maam Ibrahima Kellel mii ñaari fonction la amoon ci nguuru Maba gi. Cumulé maanaam li ñu tuddee maanaam cumulé poste lu fi yàgg la. Ñaari poste lañ ko joxoon. Poste bu njëkk bi moo doon généralu guerru Maba bi. Bu guerre mosaana jot mooy tracé maanaam armée bi nu ñuy taxawee, nu ñuy songee ak nu ñuy défendre. Mu ànd ak Maba ba Maba génn àdduna, moo ko taxawu, suturaal ko, denc ko. Moom maam Ibrahima Kellel. Demal ci téere bu ñu tuddee Alaamul Huda, boo demee da nga ci fekk lii ma wax la. Ñaareel bi moo doon xaadi Maba, maanaam moo daan atte dossier ya gannaaw làqu Maam Mor Anta Sali. Kon moom ku teel a cumulé ñaari poste la yu boole ci nguuru imaam Maba Jaxu gi. Kooku mooy Maam Ibrahima Kellel mi jur Sayyidatuna Amina mi meññ maam Khalifa Niass xutbu yàlla bu màgg bi. Moom nag dafa génn àdduna, mi ngi génn àdduna at mi maam Alaaji aji rek, at mooma ci la génn àdduna, muy 1308. Maam dafa daan wax ne ñaar la ma yàlla desel ci kaw suuf, man Ibrahima Kellel, sama teen bi may gas bu bënnee, sama jabaat bi ñib si Makka, bëggatuma dara ci kaw suuf. Ñaar yëpp yàlla def na ko. Ndeysaan ba mu ajee, ba mu génnee àdduna, maam Alaaji ma ngi koy defal marsiya ci benn xitaatu. Wala maa wa arub dañuy wax ne boo defee benn bayti rek ñu tuddee ko mufrat, mën nañ koo tuddee yëttiim. Buy ñaari bayti ñu tuddee ko nutfatu. Bu matee ñett te xeggut ci juróom-ñaar, juróom benn rek la xegg, maanaam ñett ba juróom benn, waaye xeggut ci juróom-ñaar, ñu tuddee ko xitaatu. Maam Alaaji nag dafa defal xitaatu maam Ibrahima Kellel lu mu wax: allah inna nii abuki dumuan musajjaja li faqdiya xaaliyal karima aqa zuhdi fa xaaliya ibrahimu zul ilmi wa tuqaa xayaun wa sabrun yaa uxayya musarmadi. Loolu bokk na ca xitaatu bi ko maam Alaaji maa ngi defal. Maam Alaaji mi ci xam-xam, maam Alaaji ci ragal yàlla, kum taxaw seede ne borom xam-xam nga, ku ragal yàlla nga, sa xam-xam ba jéggi na dayo. Te maam Alaaji wax ne maam Ibrahima Kellel ku am kersa la, maam Ibrahima Kellel ku mën a muñ la, maam Ibrahima Kellel ku ragal yàlla la, maam Ibrahima Kellel ku bëri xam-xam la. Maam Alaaji ko seede. Kii nag mooy maami maam Khalifa ci jigéen, maam Ibrahima Kellel. Tabaarakallaahu, boo ko dàqee baayam mi ngi tudd bàyyi maanaam maam Ibrahima Kellel Demba Tabara, Demba Tabara Ali, Aliyu Alpha, Alpha Caam. Ci Alpha Caam googu lay dajeeg Cheikh Omarul Fuutiyu ñaari yoon. Moo tax kon maam Khalifa sëtëb Cheikh Omarul Fuutiyu la ci wàllu yaay ak ci wàllu baay. Cheikh Omar, Saïd, Saïd Cerno Saïd, Fatimatu, Fatima Alpha, Khalifa Ibrahim, Ibrahim Demba Tabara, Demba Tabara Aliyu, Aliyu Alpha. Lii foofu lañ dajee. Boo leen dàqee nag Alpha nga dàq ko, dàq Cheikh Omar. Cheikh Omar ngi bokk ci famille bu ñuy tuddee Tukulóor. Tukulóor yi nag seen cosaan ay arab lañ. Ñi ngi bàyyeekoo ci tuuru bi nga xam ne mooy doomi yonentu yàlla Ismaayil. Tukulóor yépp tuuru mi ngi tuddee tuuru ibnu Ismaayil mooy seen maam. Ñi ngi bàyyeekoo tamit tuuru Siina gële yonentu yàlla Muusa doon yàlla boromam, foofa mooy seen cosaan. Lii ma wax Cheikh Omar Fouti moo ko wax. Dafa ne ba nii tooro, ba nii tooro siina fiihi usulakum li ajli jihaadin jitumoo fuuta bi zaali. Mu ne yéen banni tooro gi maa ngi leen di xamal ne tooro maanaam siina mooy seen cosaan, jihaad moo leen indi fuuta ak tasaari diine. Moo tax tukulóor yépp toora mi doomi Ismaayila mooy seen maam. Seen cosaan boo koy seet ci lieu mooy tuuru Sina, foofa lañ soqee ko di dox di tasaaroo ba xeg si fuuta gi di tasaare diine. Waaye tukulóor yépp boo leen dàqee seen maam yi ñu ngi soqee ko ci bani Ximyar. Ximyar lan Ximyar yu na lañ. Tukulóor yépp Ximyar yu na yàlla. Ximyar nag xabilatu bu for la, bu màgg la, bu tedd la, bu am xel la, bu rafet la. Waaye bàyyeekoo wuñ ci barbar. Ñaari xabilatu yi ñoo gën a màgg ci yaram yi, barbar, Ximyar. Ñoom nag Ximyar yu na lañ, mais duhuñ barbar yu na. Boo ko bëggee xam lu leer ma nga seet ci ca maam Ibrahima Xorjakka bu séwal moo ci wax lu leer. Moo wax ne qul lil muhaawili ilma ansaabil wara tukkulóoru ximyariyun wa laysa bi barbari fa dalilu qawli bi irtifaa'i unufihim wa bayaadi ayunihim wa xusni manzari wa fasahatun taalu fasahata gayrihim wa shajaatun galabat shajaata xaydari man lam yusaddiqni ala ma qultuhu kutbul awaili qablana falyanfuri. Demal seeti ko ca góor gu tedd googu maam Ibrahima Xorjaka moo lay wax lu leer loolu. Mu ne tukulóor yëpp ximyar lañ soxe ko, ximyar yu lañ. Ku la ko wax mu ne seen njàmbaar. Ku La ko wax seen bët yu weex yi, ku la ko wax seen bakkan yu yëkkatiku, ku la ko wax seen taar bu rafet bi, ku la ko wax seen njàmbaar gi. Kon maam Xalifa boo ko dàqee ci wàllu baay, mu xuus ci deretu wilaaya ba jeexal ko, dugg ci deretu nubuwa ci Sayyiduna Muhammad. Boo dee rida boo ko dàqee Uqbatu bnu Naafi ngay jëm, boo al Qurashi boo ko dàq ci Sayyiduna Muhammad ngay jëm. Boo jëlee wàllu yaayam maam Ibrahima Kellel, boo jëlee Ibrahima Kellel Cheikh Omar Fuuti ngay jëm. Boo ko toppee yaa ngi jëm sama Samba Thiam. Boo ko toppee ba deretu wilaaya jeex, mu yóbbu la ci deretu nubuwa muy Sayyiduna Muhammad. Moo tax léeg-léeg wax ju baax rekk am solo. Léeg-léeg nga jël sa baaraam di tagg nit ki xamul foom ne moom ngay tagg, ndeke tagg yooyu yépp ci yow lay delloo siwaat. Ba mu jëlee baaraamam di ñi ne juddu hama hajja bashara, kooku mooy 1210. Buy 1210 Seexu Tijaan 20 at la koy magee. Buy 1212 Seexu Tijaan 62 at la koy magee. Waaye gisante wuñ de. Li ko dal moo dal tamit Alaaji Abdoulaye Ñas, xutbub Yàlla ba ci Seex Omar. Seex Omar al Fuutiyu magee na maam Alaaji Abdoulaye Ñas 30 at ak maanaam 52 at kon ak ñaar boo ko jëlee ci Basiiru, mbaa 54 at boo ko jëlee ci Hëjja Basara. Ñoom ñaar boo jëlee Basiiru fekkante nañ ci kaw suuf 18 at lañ fekkante ci kaw suuf, waaye gisante wut. Askanu xutbu bi Yàlla bi maam Khalifa Ñas ci gaño. Maam Khalifa ku rëy askan la, ku tedd askan la, te billaahi askan wu baax ak a baax. Ñett bu Yàlla bi ku la ko gën maam Khalifa Ñas ci gaño. Maam Khalifa ku rëy askan la, ay tur tànk ku la gën waajur la gën. Buñ xasee denc ku la gën jabar la gën, buñ màggatee ku la gën doom la gën. Ñett ñi rek a fi ne di mooy état bu doon doomu aadama. Wallaahi doom yi xale yuy for ci mbedd, xale yu nekk di dund, wallaahi ku ci am waajur bu baax mën a toppatoo njaboot da nga ko xam. Alaaji Abdoulaye Ñas nag Dafa nekk waajur wu gën ci waajur ak Sayyidatuna Amina, moo tax ñi ma mën a meññi sang bu tedd bi nga xam ne mooy sang ñu jamono di maam Khalifa Niass, di généralu mbooleem bu kuy bind ci xalima, kuy bind ci xalima rek Khalifa mooy sa seef. Loolu la ko Yàlla defal. Wax naa la kon nag cosaan la. Lu ca des nag dama lay wax juddu ba mi ngi gane si àdduna weer wi gën ci weer yi, muy shahru Ramadan, di weeru xam-xam, di weer mbooleem téere Yàlla yu wàcc yépp, di 104 téere. Wallaahi ci weeru koor lañ wàcc. Weeru koor wii di weeru xam-xam, nitu xam-xam ku màgg kii ëmbu téere yépp ci la gane si àdduna di maam Khalifa Niass. Kooku weeru koor rekk a xattan leeram ga kese. Waaye ba muy gane si àdduna tombeeg bis bi gën a tedd ci bis yi, di sangi bis yëpp, di yowmul jumaa mi alquran tuddoon: yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lis salaati min yowmil jumuati. Ca ñaareelu fan ba ci weeru koor ci la maam Khalifa Niass gane si àdduna. Waxoon naa la waxtu wa, waxtu wa mooy gannaaw tusubaar. Moom Yàlla dafa koo may léppam bëccëg la. Gannaaw tusubaar, tusubaar la ñu tuddee waxtu zuhri. Waxtu woowa zuhri mi ngi bàyyi ko ci zuhur, muy waxtu zuhuril barakaati wal xayraati wal anwaari wal asraari. Waxtu woowa ci la xutbub Yàlla bu màgg bi gane si àdduna. Wallahi waxtu wa Cheikhu Tidiane nee na diirab li fi yonantu bi nekk, waxtu nangu ñaan gi Yàlla nëbbu ci bisab ajjuma ma nga nekkoon ci waxtu sawal net. Moo tax yonantu bi heure booba la daan xutba di ca ñaan pour dàkk waxtu wa. Waaye mu ne bi yonantu bi génne àdduna nag waxtu wa day toxalu, léeg-léeg 6 weer mu nekk ko avant sawal, léeg-léeg 6 weer après sawal. Mu ñëw nag 6 weer yi après sawal yooya ci la xutbub Yàlla bu màgg bi gane si àdduna maam Khalifa Niass. Kon waxtu woowu tedd la. Yàlla tànnal na ko weer muy gën ji weer, di weeru xam-xam, di weeru may, di weeru leer. Nitu xam-xam kii, nitu leer kii, nitu may kii gane si àdduna ci woowale weer. Yàlla tànnal ko bis muy ajjuma, di bisu leer, di bisu may, di bisu sang bis yépp, sangab ñooñ jamonoom, di nitu may ku tedd ki ci bis booba la gane si àdduna. Tànnal ko waxtu ci waxtu wu ma wax la waxtu wi mu juddu, waxtu woowa ci la enu xilaafa ak baayam gi. Heure boobu ci la baayam génn àdduna, mu enu xilaafa ga. Léppam gannaaw tusubaar. Waaye gis nga date de licence am bi moo gën a yéeme. Date licence su maam Khalifa dafa correspond maanaam ak alquran. Wax naa la alquran mooy weeru koor, mooy weeru alquran. Maam Khalifa date de licence am boo ko jëlee mu jox la tamit weeru koor 1299. Boo jëlee nga ne alquran dusturuhu, boo ko décortiquer loolu la lay jox. Nga ne naa ko seet ci weeru jant 1881. Boo ko jëlee nga décortiquer ko, nga jët date de licence su maam Khalifa, mu jox la inna nahnu narithul arda wa man alayha wa ilayna yurjauna. Billahi wa tilka al amthalu nadribuha linnaasi wa ma yaqiluha illa al alimun. Kon wax naa la waxtu wa, wax naa la bis ba, wax naa la weer wa. Dama lay wax ni mu gane si àdduna rek nag, waxtaan wa jeex. Gannaaw tusubaar la gane si àdduna, weeru koor ñaareelu fan ba. Ñi am xabaru tawaatur, ñi jàng maanaam xel ilmu xadis ñoo ko xam. Xabaru tawaatur mooy mbooloo jëlee ci mbooloo, mbooloo ma jëlee ci maneen mbooloo, mbooloo ma jëlee ci maneen mbooloo, ba mu koste ci Sayyiduna Muhammad. Mbooloo jëlee na ci mbooloo, mbooloo jëlee ci mbooloo, ba mu koste ci Sayyidatuna Aminatu mi ko doon nàmpal. Mu ne ñaari fan ci koor la juddu, ma jële ween wa jox ko ko mu dumoo yu bañ a nàmp moom maam Xalifa ci weeru koor. Ca ëllëg sama joxaat ko ween wa nàmput, gannaaw ëllëg sa nàmput, ba weeru koor wi jeex maam Xalifa nàmput bëccëg. Mu jigi ñi ngi xamee ne jant bi sona ci ana Xalifa, ñu ne bàyyi na nàmp, ñu ne kon jant bi sona.
xam xarub fajar booba montoor yombul, nodd boo noddee rajo bi kenn du ko dégg, rajo amul. Bu ñu déggee ñu ne xalifa bàyyi na nàmp, ñu ne fajar xar na. Loolu xam nga ne kéemaan la. Taarix bindal na ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Yàlla may na ko ko. Weeru koor wam doon nàmp dafa ko xoor, waaye daanul nàmp bëccëg. Taarix bindal na ko Cheikh Omarul Futiyu, Shaabaan ci la gane si àdduna, weeru koor wa yépp dafa daan woor bëccëg ya di nàmp guddi ya. Taarix bindal na ko xutbub Yàlla bu màgg bi maam Khalifa Niass, mosta nangoo nàmp weeru kooram wa ca digg bëccëg ya. Keroog ba mu juddoo nag, maam Alaaji Abdoulaye Niass mu tedd mu sell ma gis yonantu bi nii ma gisee leen, ne ko: "Ah, yow sama soppe bi, yow sama xarit bi, am naa taaw bu ma am yaakaar. Xam naa ne leeram ga, tur wa ëmb leeram ga, sa tur wi rekk moo ko xattan, ndax juddoom nga weeru koor rekk ko xattan, juddoom nga bisab àjjuma rekk ko xattan, waaye moom mooma turam moo sa tur wi rekk moo ko xattan. Yow mii laa fas yéene tuddee la ko, yow Seyduna Muhammad." Yonent bi toog toog muñ mun munu ko, mu ne ko naawil nii iyaahu, demal andil ma ko. Maam Alaaji jaar ca wanag wa, def ay man-manam ba xenu maam Xalifa ca laytaay ga, kenn yëgut, jox ko Seyduna Muhammad. Yonent bi muñ muñ mënu koo muñ, mu jël tabaarakallaahu dënnam boobu nga xam ne mooy conteneeru xam-xam, sës ko maam Xalifa Ñas, mu ne ci laa feesee. Mu jël làmmiñam wu tedd waaw mu daan jàngee alquran, di ko jàng hadis ya, di ca ñaan, buy kaf Yàlla dëggal, bu juumee Yàlla jubal, jël làmmiñam wu barke wa sexal ko maam Xalifa. Maam Xalifa ne ci laa jëlee lijaaba, ca làmmiñam woowu mu sexal ma, ci laa déggee arab, olof ak arab. Xaw ma lu ma ci gën a dégg, maa juddu di làkk olof, juddu di làkk arab. Waaye ma ne bato yi comme léeg-léeg ku bato yi di sëfal, sëf boo xam ne nekkul direct, ku dem nag ba dëndëm ba koste ca bato ba, wallaahi kooku bu ko sëfalee kenn du laaj fesal nam déet. Moo ko waxal boppam, mu ne saafaxtuhu bi yamini fi musaamaratin wa dammani dammatan saxat biha ilali. Moo ko wax. La may tëjee loolu lekk nag, weddi dafa xew. Dégg naa ne ñeent dafa xew ji jamono: mbub mu rëy ak mbaxana mu gudd ak wax ju rëy joo xam ne borom bës lay ut ak weddi waxi nit. Dégg naa ne ñeent yi dafa xew. Xam naa ñeent yi nag benn baaxu ci. Xam na ñoo xam ne ku leen weddi du weddeeti. Teel a dee, teel a hegg ci mbugalam Yàlla rek, kenn mënu ci dara. Weddi xew na ñu ne yonentu ma génnoon àdduna, naka lay mën a feeñoo Alaaji Abdoulaye Niass gannaaw junney at ak 300 yu teg, ba mu koy feeñu naan ko sama doom ji yow laa koy tuddee? Wallaahi ku weddi loola, weddi nga lu mat 200 aaya ak fanweer ci alquran, mooy tegtale karaamatul wali, karaamatul awliyaa yi. Aaya ko tegtale ci alquran yépp, boo ko calculé mën na 200 aaya ak fanweer. Wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tasaaqat alayki rutaban janiyan ca la. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka ca la. Wa labisu fi kahfihim 300 sinina wasdaadoo tis'an ca la. Mën nga koy limee ba mat 200 aaya ak fanweer. Waaye boo ko weddee, weddiwaale nga lu mat 500 hadis ak 40 ñooy tegtale ci hadis yonantu bi, hadis yu tegtale karaamatul awliyaa yi, karaamatul awliyaa. Moo tax maam Xalifa ne gis yonantu bi gannaaw bi mu fàddoo, boroom xam-xam yépp ñoo dëppoo ne dafa bokk ci karaamatul awliyaa yi. Moo tax mu ne wa jaaluha min karaamatil wali wa rubbama ankarahu al mu'tasili. Ñaareel ba, ku ko weddi, weddi nga ijmaul awliyaa. Wali yu yépp ñoo dëppoo ne yonantu bi dañ koy gis gannaaw bi mu fàddoo niñ ko daan gisee ba muy dund. Wa daaka amrun saxa bil ijmaaci an kulli al awliya bila nisaaci min aqdihim awraadahum an nabi wa lam yakun yunkiruhu ila al gabi. Xalifa ko wax. Ku ko weddi, weddi nga ñaari xadis yi ko tegtale. Ñaari xadis la yonent bi engagé wax directement, sarahatan.
Muy tegtale mën koo gis. Man raani fil manaami faqad raani xaqan fa inna shaytaana la yatamathalu biya. Seeti ko ci Buxaari yu. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza fa inna shaytaana la yatamathalu biya. Weddikat yi nag jël ko di ko jéem a taqyid, ñu ne ay fa sa yaraani fil yaqaza, yaqazatu googu àllaaxira lañ ca namu. Ibnu Hajar alhaysami yu mu ne loolu njuumte la. Wallaahi bu ci yonent bi namoon àllaaxira du wax yaqaza, waaye utiliser gi mu utiliser yaqazatu mu ne dafay tegtal ne àdduna gii la. Ku ko gis ci gént, yoon wa nga tegee woon teggiwoo ko, bala ngaa dee ka nga géntoon danga ko gis yaqazatan laa mën a man. Mu ne ñaareel ba bu ca namoon yaqaza du fa nekk di wax ne fa bu ca nemoon àllaaxira du wax ne fa sa yaraa nii. Xam nga ne siin li muy tegtale ci xam-xamu balaaxa ak ci xam-xamu naxu moo gën a jege li saw fa di tegtale. Bu ne woon saw fa yaraa nii ñu ne àllaaxira la, mais sa yaraa nii la wax. Saw fa fu ko alquran waxee àllaaxira, kallaa sawfa taalamuuna summa kallaa sawfa taalamuuna àllaaxira. Waaye sa yaqulu sufahaau min annaasi maa wallaahum an qiblati kaanu alayha àdduna. Ñu ne tamit di ko jéem a taxsiisal, bu Yàlla defee am ba ko ca xumuumiyatu ga, boo ko taxsiisalee ci amoo xadis amoo yax, yaay ki jeng yoon. Xadis bi am la, ñaar yépp am lañ. Man raani fil manaami faqad raani haqqan, am la ba ko ca xumuumiyatu ga. Man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqza, ba ko ca xumuumiyatu ga am la. Waaye boo ne ku ma gént ci nelaw bu àllaaxira danga ma gis, waaw ab jullit bu taxe mosta gént yonent bi, moom bu àllaaxira dana gis yonent bi. Kon taqyid bi lu mu ci njariñati, taxsiis bi lu mu ci njariñam? Waaye loolu wax ju yàqu la, waaye bu ko kenn waxati. Ku gis yonent bi ci nelaw teggi woo sa tànk, billaahi bala ngaa dee danga ko gis. Mën ngaa dem bay sukkuraat sax Yàlla wan la jëmb ja nga géntoon. Ndax yonent bi ku sellu doo ko gént, ku baaxut doo ko gént, ku teguwul sa tànk yi ci sunna di ko pratiquer mënoo gént yonent bi nga ko gis. Kon te boo ko weddee da ngaa weddi lu bari. Xam nga boo weddee yonent bi di nga ko gis, weddi nga saxaaba yu bari. Saxaaba bi njëkk a wax ne gis naa yonent bi yàqazatan laa mën a man mooy ñetteelu xalifa yonent bi di Seyduna Usmaan. Bañ ko gawee ca këram fas yéene rey ko, mu toog gaw ko 49 fan ñi koy tënkee tamun, fekk ko muy jàng alquran ba yegg ci aaya fa sa yakfiikahumullah suratu Baqara. Yonentu bee ko feeñu ne ko bu la neexee ma bàyyi la gaa yi ñi rey la nga dogee si ñun weeru koor la woon, bu la neexee ma xettali la kenn du la mënal dara. Mu ne ko àdduna bu soof bu nëx bi soxla tànn naa ñëw dogee ci yow yaa Abubakar Siddiq. Bëccëgab keroog lañ ko rey te mu ne gis naa yonent bi moo ma ko wax. Boo weddee gis yonent bi weddi nga Usmaan. Ibnu Abbas mi ne moom la ñu tuddee xabrul umma, mooy fóodee xeet wi. Moom la yonent bi woon ba mu ñëw mu ne ko ŋaal mu nga jàng ne yow Yàlla Yàlla nga ko déggaloo taawilu alquran. Moo ne gis naa yonent bi yàqasatan laa mën a man ci seetoob sayyidatuna Maymuna, maa ko ki gis. Weddi nga damratu, mu ne man gis naa yonent bi yàqasatan. Ñii ñëpp ay saxaaba lañ, ajilaa koo ci weddi boo dee dem safara. Waaye taabii na ko wax kenn xamul nuñ toll. Imaamu Baarisi nee na gis na ko, imaamu Yaafi'i mu ne gis na ko, taabii la. Ibnu Jamrata nee na gis na ko, taabii ne imaamu Malik nee na gis naa yonent bi. Maa bittu laylatan fil madina illa raaytu rasulallahi fiha. Abu Qadir Jilaani nee na gis naa ko ca Bagdaad. Suyootu yu mu ne man maa ko gis ca Qaahira mu jox ma loxo ne wasaafaxa Suyootu yu fi maanaam wasaafaxa Suyootu li Qaahira bi yadi nabi tahira. Moo tax imaam Suyootu yu ca waay wa dafa ne wasaafaxa Suyootu yu, maam Xalifa ne saafaxtuhu bi yamini fi musaamarati. Loolu continué. Cheikhu Tijaan ne gis naa ko ca xasru Abi Samxun dend ak Salaala gannaaw sama 60 at, sama gannaaw ko sama gannaaw 40 at ak 6 ci laa gis Sayyiduna Muhammad. Sayyiduna Usmaan.
Bi lépp mooy usuluhu wa nasatuhu. Dara dootul arrière. Xasida bi laa jàng rek, ndax li ma bëgg a wax yëpp xaju fi, waaye tënk naa ko ci xasida bi. Arabiya la ak olof, waaye dama jàng xasida arabiya bi rek, sant ngi jàpp ci tànt bi, wax tamit sémbu yi ñu war a sémbu. Maam Xalifa laa ne ko: maa fi maqaamika shaykhun qad yudaaniika, kalla wala fi ulu min man yubaarika, wa anta fardun bila jam'in wa tasniyatin, fal fadlu wal ilmu haqqan min ayaadika, wa anta zinatuna dunyan wa bahjatuna wa faxru usratina, fallahu yu'lika. Anta alwaliyu taqiyu darwatul ulama, tahdi lbaaya ila almawla yukaafika, wa anta shamsul huda daat bi talatikum duhmu dayaaji, fala shaykhun yudaahika, wa saabiqun anta fi ilmin wa fi adabin, fala tara ahadan mimman yujaarika. Xustal kamala kama fuqta rijala kada niltal manala minar rahmani baarika. Qad fuqta zawqan wa shawqan kulla mashiqatin, fallahu a'taaka fadlan dhalla yurdika. Awlaaka mawlaaka ma awlaaka min karamin, wannaasu ashqaahumu shaykhun yuaadika, wannaasu ashqaahumu shaxsun yuaadika. Yaa sayyidi innani qad ji'tu saa'irakum, rajawtu minka nawalan min awaaniika. Law annani niltu min kaabin fasaxatahu la kuntu uyi liman yaxdu yubaarika. Kooku mooy maam Khalifa Niass. Mbaar mu yànji mi ngeen gis, maa ngi abbu làmmiñu xalifa bi ak famille bi di ci sant képp ku ci def alalam. Moo xam ngay taalibe, moo xam ngay doom, moo xam ngay soppe, moo xam ngay xarit. Wallahi, waaye gannaaw bi ma sante ñi def seen alal ci ñooñu, wallahi maa ngi sant ñi xamee woon yéene cee def defuñ ci. Waaye ñetteel ba sax, maa ngi sant sax ñoo xam ne xamuñu yéene def ci te defuñ ci dara sax, maa ngi leen di sant, ndax dañ ko romb xool ko, loo ci man. Buñ ko xoolee seen xol xanaa dana sedd nag. Seen xol bu sedd boobu tam mbaar mi waral ko kay, kon defal nañu dara, nañ leen sant. Kon ñett ñi maa ngi leen di sant ci mbooleem doom yi ci def. Maa ngi ci jiital xalifa bi. Wallahi mbaar mii def na ci presque 15 millions. Buñ ko laajee rek mu joxe. Sët yëpp maa ngi ci jagleel kenn pour mu yóbbuwaale ñépp, mooy Mouhamad Ibrahim, jàmbaari lislaam jooju. Wallahi def na ci mbaar mii moom ak njabootam lu mu néew lu mat 18 millions. Waaye maa ngi sant mbooloo mu tedd mi ma Yàlla booleeg ca Ndakaaru. Yàlla dimbale na leen, dimbale ñu, ñi bokk jaayante def ci mbaar mi 18 millions yu manqué 400 000. Waaye Wallaay maa ngi jagleel sant soppe yi ak taalibe yi. Man mii maa daan laaj li fi ne yëpp, maa ko laaj, waaye ña may laaj ñoo ma gën a sawar ci joxe. Man mi leen di laaj, maa daggal sas muqaddam yi, daggal sas soppe yi, daggal sas taalibe yi. Waaye ku ma ci jokkoog la muy wax rek, wax ma ñaata laay joxe. Ku mel ni ñoom Alaaji Moussa Ndiaye, njaboot ak baay Alaaji Maama Demba gi, tabaarakallaahu, njaboot ak baay Mbay Caam gi, suñ mbokki caameen waalo yi, suñ mbokki kucca yi, suñ mbokki ndukumaan yi, suñ mbokki fuuta yi, suñ mbokku siñ yi, suñ mbokki waa Ndakaaru yi, suñ mbokk ñu nekk bitim réew, Espagne, Italie, tabaarakallaahu, Grèce, réew moo tudd, suñ mbokki Gambie yi, ñépp ci def. Mbaar mii liñ ci fere presque mat na 100 millions. Waaye nag danaa beral sant kilifa gi nga xam ne moom la Yàlla jagleel mu jiite douane, moo jiite port, Mam Baba. Ndax bi ñu dajee ci kanam xalifa bi, xalifa bi dafa ne ma diw dafa ne dana ma mën a génneel ba tànt bi duñ fay dara. Ñam tudd ñëpp ay politiciens lañ. Ma ne ko man waxi politicien du ma ci sukkandiku, gàcce rek la ñuy jural. Ma ne ko bàyyi ko, man mii ma sasoo ko, maa ko wax ci kanam ñi ñëpp. Ma ne ko génnee baas bi sasoo naa ko, bu ko sant benn politicien. Wallaahi ma jug sol dàll maam xalifa, ànd ak Alaaji Keeba Njaay mii ak sëriñ As Njëgeen, ñi dem seeti kilifa gi ci port. Ba ma demee ne ko soxla bi ñu tax a jug mooy lu ñëpp bokk, ñu délégué ma, yebal ma, ma ñëw ci yow pour mbaar mi ñu war a tàntaal yonent bi, maam xalifa moom ko nga génne. Mu ne ma def naa lépp, doo ci joxe benn dërëm, lépp danaa ko fay. Kon maam baaba maa ngi koy sant. Waaye ñun ñëpp ameel nañ sant mu ngoog sëñ Asa ngi ameel nañ cant. Elaas ndaw mii, alaaji mu ndaw, tàccu leen ko, amul morom. Alaaji mu ndaw mii jikkoy baayam la yore, Alaaji Ibrahima Ñas, ci bëgg pays bi mu jaral ko bakkanam. Mbaar mi ngay gis, moom mii moo def sacrifice, yéeg monte làmp yépp. Te xam ngeen ne fii ku fi daanu kenn du la nettaleeti. Buñ dajee rek ma jox ko loxo, ñëwenti ko, ne ko wallaahi yaa ngi bëgg a màgget, xam nga boo màggatee kan moo yëkkati fii. Alaaji mu ndaw, yàlla na gudd fan, jàmbaar piir a ngi nii, ak ñi ko jàppale ci liggéey bi ak suñu doom jële Ahmedu. Ku jàmbaar la, ku am xalaat bu rafet la. Kon maa ngi sant ñëpp. Yaakaar naa su ma ne sant naa ñi ci def, sant ñi ci deful, sant ñi amoon yéene def ak ñi sant ñi amoon amuñu yéene def defuñu. Waaye kon kenn desu, bawuma kenn. Waaye nag li ma leen di yëgal, diina ji diina fa isaa faraxta fansab wa ilaa rabbika farxab la. Mbaar mi mat na, fee ngeen xool ci suñ kanam lañ bëgg a def daara ju mag, tuddee ko daaraay maam Khalifa Niass. Tàccu leen ko. Dañ faa war a tabax institut islamique, dañ faa war a tabax institut islamique bu mag. Fee ngeen di seen na li ca kanam ca ndeyjoor. Sol naa sama dàll dem ci Muhammad Ibrahim, waxtaan nañ ci ba juboo. Sol naa sama dàll dem ci xalifa bi, waxtaan nañ ci ba juboo. Li ci des nag mooy dagg sas yi. Fu waaye man di nekk boo yeboo dégloo, maay sase, Muhammad Ibrahima mooy dajale, maam xalifa ak Alaaji Abdoulaye Niass ñooy seede, Yàlla mooy fay. Wasalaam.
Ñëpp toog, ñëpp toog, pareeguñ de.
Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Ak dégloo toog leen.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Mam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Mam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Mam Khalifa woote na, wuy ji leen.
Waa Sénégal, waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Mam Khalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona
mooy ziyaadatu.
Ziyaadatu.
Dolleeku mooy li gën, sàkku leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen
ko. Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen.
Waa Sénégal, waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Ziyaare ay mbiram de mooy ziyaadatu.
Ziyaadatu.
Doleeku mooy li gën, sakku leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen.
Waa Sénégal, waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Ziyaare ay mbiram de mooy ziyaadatu.
Ziyaadatu.
Doleeku mooy li gën, sakku leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
Waleen ñu dem Léona Niassène ziyaare ji.
Ziyaare ji.
Maam Xalifa woote na, wuy ji leen ko.
رأس الفريق مثال ولايات شيخ تجاني مصباح الجنات.
غوث البرية مفتاح الولايات شيخ تجاني مصباح الجنات.
ممد أقطاب أهل الله أجمعين من الفتوح لأرباب الفتوحات.
غوث البرية
رأس